Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ci li nga xam ne nag moom mooy feebar bi ñuy wax daal ci Farba Seng, Farba Ngom. Xam naa moo dinañu wan journal Assane, ñu ngi koy ñaanal nag bu fekkee loolu moo am, Yàlla na Yàlla may ko ak tan.
Amiin.
Muy Farba Ngom, Yàlla yëkkati ko. Waaye daal journal yi bi ñu xëyee daal 19 yi génn, wala su ma juumul 26 yi, 12, 19 yi ñoo génn. Ah. Waa 19 ñoo génn, 5 yi rek ñoo ci sport. Mais li ci des yëpp daan boo xoolee 14 yëpp ci Farba la ñu xëy def ko à la une, wane ak tawat ak jagadi yaram gu mu jagadi yaram. Moo tax ñu bari jàpp ni daal xëy na kon ci fan yi di ñëw, Farba daal mënees na am liberté provisoire wala mu dem fële ji ñu fajooy waaye.
Waa am na solo soxna bu Farba bi mu feebaree, docteur ba xool ko xam ni kii dafa feebar, ñu wax ko avocat bi, avocat bi moo ko wax, journal yi daal di koy bind.
Avocat yi.
Waaw, ay avocat.
Mooy sotti mujj bi.
Non, ay avocat ñoo xamal nit ñi tolluwaayu santeem ginnaaw ba ko docteur ba seetee ba gis ko, ba confirmer ko. Moo tax kon am nañ yaakaar ni rek te ñu mën koo bàyyi mu daal di dellu si ay yitteem. Farba nag wax dëgg Yàlla nee nañu waa kaso ba ñu ngi koy ñaanal ndax ma ngi koy defaraat mook Ablaye Ndiaye moom maçon.
Ma ngay defaraat lan?
Kaso ba tabax si kaw ak yépp kay mu ngi koy gën a yaatal.
Ah, Farba tabax kaso ba.
Ah, loolu lañ ma wax de. Ablaye Ndiaye si boppam maçon la, moom mooy xëy ànd ak équipe am di tabax.
Farba mooy indi maçon ñu tabax.
Maçon yaa nga fa, maçon yi dinañ jàpp si kaso bi di.
Laaj loolu.
Waaw, ma ngay tabax rek.
Non, xaaral.
Sa xibaar bi nag vraiment.
Si kaw. Kaw tabax.
Xaaral.
Kaw terrasse.
Déedéet, waxuñu loolu. Muy ma ka fa jógee muy kii nu ñu koy waxee ah.
Kayre.
Kayre moom bi ñëwee dañuy état bi mi ngi yokkaat kaso yi pour wàññi tëddinu Ah, Farba ko tabax.
Daa xamut ni mu demee, mais nee nañu Loolu laa dégg.
Ah, loolu laa dégg quand même Assane nag. Loolu tamit loolu nag xam nga loolu waroo ko mën a dégg sax di ko.
Karim Wade ko defaroon di.
Lan?
Karim Wade bu ñu ko fa tëjee mu xool na xam ne li jaaduwul, Karim a ko defaroon, moo ko karo, moo ko kii karo kii Karim Wade defaroon kaso bi. Léegi Farba nga koy defar. Ablaye Ndiaye mañ téye entrepreneur la, ma ngay tabax bu xëyee ànd ak équipe am. Adama Fall wax na ko sax, xanaa diglu Adama Fall.
Ku mën a jël borom kër gu ne nga jox ko fetal on seen ñëpp di tiire, mën ngaa wax nii.
En tout cas daal ñu ngi koy ñaanal.
Yow toog yàggoo toog fii ba ci ba mu yàgg daal di wax ne tëli bee boo amoon sa xaalis dem di ko defar. Léegi mairie bi ñëw ne la looy def Ah, loolu yàgg na ko wax parce que mbir dafa am fu muy jaar.
Waa dëgg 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 dëgg. Waaw, wax dëgg Yàlla. Farba du dem tabax yi kaso rek, Assane.
Waaw, waaye bu ko bëggee defar danañ ko bàyyi.
Farba mën naa jëndi vente loo dugal ci kaso yi. Mën naa.
Mais Karim Wade ko mujjoon a defar kaso bi.
Waaw, Assane, ñëwal bisimilah léegi ci li ma la jox.
Waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal daal. Xam nga mag wéru, ñoom wéruñu.
Waaw, wéru, waaw, wéru.
Wax dëgg Yàlla, ñoom ñi nga xam ne ay kilifa lañ jiite woon ñu si wér bëriwul.
Waaw.
Kon ñu ngi koy ñaanal ndax laataa muy dugg lañ xamoon ni wéré dina.
Ah, ñi jiite woon ñi ci wér bariwut.
Ñi si wér bëriwul. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax daal mu wér, tey ñi ñaan rek yoon ñu takkal ko baraasa te lim jot a jox ñu téye ko. Bu ko defee ñu continuer xool, bu fekkee ne liñ koy tuumaal moo ko def, ñu téye ko delloo ko ci réew mi, bu dee defu ko ñu bàyyi ko yëfam.
Bu dee def ko maanaam.
Maanaam liñ koy tuumaal, dama ni bu dee garantie yi mu teg ñu takkal ko baraasa bàyyi ko mu toog këram, Saa suñu demee ba xam ne liñ koy tuumaal moo ko def, ñu téye xaalis bi. Bu dee defu ko, ñu bàyyee ko xaalisam.
D'accord. Mi ngi noonu.
Ñu ngi koy ñaanal mboolem ña fa nekk.
Mais le fait que journal yi yëpp xëy kiyandoo ko.
Waaw, lu am solo la.
Dañoo jotandoo xabaar bi wala?
Waaw, lu am solo la. Avocat yi bu ñu xëyee dañuy, bu ñu amee PV dañ koy wax journal yi wala ñu yónnee leen ko ni leen fii la affaire yi toll, ñu bind ko. Journal bu si bindut mën naa doon complice sax, ndax ab xibaar bu toll nii ñu yónnee leen ko, dañ ko war a bind à la une.
Ila in.
À la une lañ ko war a def ñoom ñëpp. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax seen bind mi ñu ko bind.
Jërëjëf Ndiogu.
Waaw.
Journal yi ñoom ñëpp maas def nañ benn maas say bind daal ci Farba Ngom. Tawat ak jagadi yaram goo xam ne daal dikkal na ko. Xëy na moo tax ñu daal bëgg koo fàttali nit ñi, fàttali ko état beeg ñi yor atte yu ni mel, ngir ñu libéré ko.
Waaw, xam naa ni ñi nga xamante ne bii ñoo yore administration pénitentiaire, bu fekkente ne bi yóbbu nañ ko ci hôpital, médecin yi daal di confirmer tamit loolu, ñoom xam nañ li ci topp, li ci war. Après daañu ko def. Parce que tamit boo jagadeeg yaram, li leen war mooy yóbbu la, am na ay pavillon spécial. Waaw, yoo xamante ni bii buñ la fa yóbboo, après ñoom danañ xam après leneen la nga xamante ni bii moom moo ci topp. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom may ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, suñ borom may ko wér, ñu ngi ko koy ñaanal. Li nga xamante ni bii nag moom mooy li ci war a topp moom, jàpp naa ni après danañ ko xam. Waaw, comme que am na pavillon spécial bu nekk fële.
Waaw, am na fa, mooy fi Cheikh Bara ñu
Dantec ak principal, defe naa am na ko ñaar yëpp. Defe naa am na fu ñuy yóbbu ñi nga xamante ni bii seen yaram jagadina ba tollu fenn fi, médecin yi suivre leen. Je pense que ni bi mu fi nekkee ñoom Ousmane Sonko bi mu ko fi daleeg yooyu ak yëpp, am na fu ñu leen yóbbu. Waaw, ngir ñu gën a mën a kii. Loolu xam naa ni peut-être loolu yëpp prévoir nañ ko ci kii yi. La cay topp ëllëg nag moom Yàllaa xam. Après bon daal, xam nga boo demee moom dinañ xam exactement. Waaye daal Yàlla na ko sunu borom may wér.
Amiin, incha Allah.
Voilà.